Kon bokki taalibe yi, ngeen xam ne liggéey bi rekk a fi nekk. Suñu kilifa gi tey, liggéey bi rekk a ko fi bàyyi. Am na nag loo xam ne baaxe nañu ko, yéene nañu ko, bëggal nañu ko, muy am ndamal Serigne Touba. Loolu mooy liggéey yi bii mu semb, liggéey yi mu semb. Am na lu mu santaane woon daaw, muy njëriñal ñëpp. Loolee nag da koy yeesal ren, yokk ko. Daaw 100 la waxoon ne ku di murit na ko joxe. Ren yokku na ko, waaye lu yomb murit yi lay doon, incha Allah. Kenn murit bu ne wax na ne na joxe 228. Loolu mooy ndigal li. Nan ko song. Yéen ndigal rek ngeen déggul, ndigal rek moo neex fi yéen, tàmm ngeen ko itam. Kon nan ko song nam ko bëggee, nan ko ci tegal lu kawe njortam. Li mu ndigal yemoon na lu lool, kenn ku ci ne ci def njàmbaaram, tegal ko ci lu kawe njortam, dimbali ko ci, taxawal ko ci liggéey bii. Parce que bi mu yor rek ci Sëriñ Tuubaa mën na ko liggéey te du ko wax kenn, waaye dañoo bëgg, noo bëgg a dimbali rek, bëggal nu njariñ, bëgg nu am ngërëmal Sëriñ Tuubaa rek, ndax Sëriñ Tuubaa xam na li nga xam ne moom rek ñëw Sëriñ Tuubaa mooy jàmm Yàlla ak liggéey rek. Kon loolu moo santaane dafa bokk ci liggéey bi rek. Nanu gën a góorgóorlu bu baax, gën a feddal suñuy laxasaay, gën a wér suñuy pëstéef, gën a rafetal suñuy yéene, gën a yokk suñuy yitte. Liggéey bi rek a fi nekk, dara bàyyi wunu fi, te dara amul lu njariñ loolu liggéeyal Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne dafa jox, dafa jeex tàkk ci jox léppam boromam. Ñëw li ko tax fi ñëw moo liggéeyal boromam ci lislaam, liggéeyal yonent bi ci jaam ñi. Loolu rek ko fi andi. Moom nag la fi bàyyi itam nag, bu nu sàggan mukk ba su ndono loolu mu fi bàyyi ñu sàggane ko. Nañ ci def suñu lépp, nañ ci def suñu yitte, nañ ci def suñu xel, nañ ci def suñu xol, nañ ci def suñu doole, waxuma la suñu wërsëg. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Ñu jox kàddu gi ministre de l'Intérieur,